Wàllum ñi nga xamante ne dañoo siw, problème bu ñu am daal ci réseaux sociaux yi lañ koy régler.
Gis nga maa fii, loolu ngay gis lépp ñàkk yar la. Gis nga boo amee éducation de base, ndax école boo fa demee di jàng, dan naan la avant de traverser la route, il faut regarder de gauche à droite. Xam nga tey bu ma taxawee ci tali bi, oto jóge fee, oto jóge fee, xooluma gauche, xooluma droite, mu ne ma tànjang, nu ñëw constat, dañuy jàpp borom oto bi yóbbu, te man maa rey sama bopp, maa lor borom oto bi. Avant de parler, il faut remuer ta langue 10 000 fois dans ta bouche. Nit ki soo ko ñemee, bul taxaw ci réseaux sociaux yi di wax ak moom, affronté ko, dem seen buntu kër, jàkkaarloog moom ni taata cabinet ne ko yow laay waxal, génnal. Moo gën nga taxaw di ko yàq. Fii ku fiy def lu bon da nga koy nëbb, kenn du ci teg sa bët. Nit ke lay xool rek xalaat lu bon lu ci yow di la ko waxal. Man mii lu ne laay dégg te xamaloon ma dara. Maa fii jotewuma kenn dara. Gis nga place bi ngeen ma fekk, sama place su doom la, juruma ko waaye doom la joo xam ne ku ko bëgg, ku jeeg jigéen bu nekk bëgg nga koo jur ndax am jomam. Te bu ma ñàkkoon fayda wala mu gis ci man benn manquant, du ma jox cër, du ma teral. Te ci tournage laa xamanteeg moom, nuy tourné mu jóg ne ma ni ñu ne bala maa fanaan damay wax sama yaay ba pare, du ma fanaante sama yaay yëgu ko. Mu wax ak yaayam ba pare, man ak moom ak kilifa ci kaw lal bi. Maris fii baaba am di moo nu kii woon ak kii mouvement reçu. Bi mu paree dafa jóg, bi ma xeeg yaayam ba pare dana alhamdulilah, sama yaay nee na naa fanaan. Jóg dugg ci duus bi, jàpp sangu, jàpp julli. Ma naw ko lool, yéena ko nag tout le bonheur du monde. Mu ngi may dégg. Tey mënoon naa nekk mag moo xam ne damay génn naan xale ya ma nekkaloon cim nangam ak nangam ak nangam. Dan lay yàq te duñ la xamal dara, dan lay yàq te duñ la xamal dara. Te internet bi tubaab bi defu ko pour yàqante. Maa fii tubaab yi dañuy wax au nom du Père et du Fils Saint-Esprit, amen. Ñun nee na dañuy wax ashadu laa ilaaha illallah, Seydina Muhammad rek la ñu yaakaar gën gi mi ndeef. Mais xoolal dëkk tubaab yi, xoolal ñooñu teraanga bi leen Yàlla jox. Xaj bi nu nekk seen biir kër sax dañ koo respecté. Xaj bi keroog damaa gis ci benn documentaire am picc moo xam ne picc mu ndaw fii la am góom, dañ koo jël dugal ko ci ambulance, yóbbu ko hôpital di ko faj ba mu wér, nu bàyyi ko mu naaw. Ñun ñi ngi yàqante, ñi ngi waxante lu bon. Te ma sœur, lenn de laa lay xamal, pexe ci àdduna la yem, du yegg mukk ci bàmmeel. Bàmmeel dëgg rek moo fay dox. Te fii gis nga ku fi waxu dëgg, defoo fi dëgg, boo demee ci Yàlla dina la sifaay. Te gis nga Yàlla mën nga ko tooñ mu jéggal la. Nee na bul ma jaamu ba soo dee foog ne dinaa la lakk, dinaa la yóbbu àjjana. Su bul ma tooñ ba boo dee foog ne dinaa la lakk. Déedéet, yërmande Yàlla dafa yaatu te xol rek lay fay. Sa moroomu doomu aadama da nga koo war a jox gëddaam, respecté ko, teg ko foo xam ne fa nga teg sa bopp, waaye jël sa bopp teg Mamadou, teg nit ki Mamadi. Maa fii man commentaire bu négatif sax boo ma ko defee, barki Serigne Touba, bu subaa ma woor Dakar People wala ma doon woor Dakar Buzz, dama lay tontu parce que xamoo ma.
Est-ce que mën nga tontu commentaire négatif yi ngay jot yëpp?
Bu ma ci jot, bu ma ci jot mooy bu ma naqari, dama lay tontu. Ay maire bi dafa ñaaw ak yooyu moom garaawul, mais man lu ne laay dégg, maire bi bandi la, lu ne laay dégg. Barke maam Cheikh Rafal, te taalibi Serigne Touba la ak maam Cheikh Rafal. Munumaa juddoo Mbàkke Bawol, màgge Mbàkke Bawol, yaroo ci këru ngawlo, samay maam yar ma, sama ndey deenu teg ma, wax ma lan mooy àdduna. Ma yaroo ci keppaaru Serigne Baara Falilu, ay doomam màgge ci sama kanam, ma dëkk diggante Mbàkke ak Touba di def quoi que ce soit. Nandite laa, du ma seer. Su ma amutoon lu may bañ heure bii dan naan immeuble bi mama ay saako moom oto yi moo ko gaare. Mais am naa lu may rus, am naa lu may jomb, loolu lan ma jàngal. Ay commentant wun lan danoo ëmbal cere, tayal nu njur ni jox nu. Buñ gisee lun xamul jënd soow xooyal naan, sunu këmb lan fi indaale. Kon nag danoo war a mën a bañ a roy ci loo xam ne dafa bon ba bu ku nu ca fekk dang nuy xeeb mbaa nga yeb nu. Maa fii gis nga jamono ji nu ne, barke maam Seex Rafal, ku sa yaay di jaay marchandise muy doom, sa ndey toog rek la ci biir njaboot gi perte. Ah, na seetaat ni mu sëyee ci biir néegam. Maa fii ku xool Kiné Diouf, barke Serigne Touba Mbacke, Macha Allah, xool ay doomam, xool ay doomam, xool ay doomam. Ah, yaakaar naa ne sëy na ba dee de, sëy xare la de. Boo ca juree doom jam nan la, sëy làmb la, ndeye koy bàkkuwaay, dooma koy bëre. Jurut woyu, jurut bandi, jurut taxawaalukat, jurut malfaiteur. Nit ñu baax la jur. Waali sax ndeysaan génnoon na sax jàng mbedd mi, moo tax muy nandite. Kooku Baay Faal brut la, brut lu baax rek lay def. Ma sœur, xoola waali ñi muy dimbale. Moom mi barki démb dëjëm bi nit ñi dañ doon bërëngu. Koo ne jógal noppi, mu ne moo ma doon fayal luyaas, ñii ne moo ma doon jox dépense, ñii ne moo doon fay sama école, ñii naan moo ma fayal ba ma am bac. Ay fekk ay yenukat yu jàng ba war a dem université, mu ne leen lu ngeen di def, yenu bii ngeen di yenu pour lan? Xanaa jàngu leen? Ñu ne sunu famille amul lum nu fayale. Mu ne la kaay ma fayal la. Te yóbbaale na ko, te dina ko fekk ci kuusu bàmmeelam, te Yàlla dina ko ko fay ci njabootam.
Mama Aïcha, ku la xam-xam la ci théâtre, ñu gis ni da nga xaw a raar ci série sénégalais yi, lu waral loolu?
Raaruma ci série yi sax, wax dëgg Yàlla, journaliste yàgg ngeen maa laaj loolu.
Ah maman, man gis ñun gisatuñ la. Mën nañ ne fi ñu la doon gis muy Sen TV, te jékki-jékki nga bàyyi fa. Dinaa fa ñëw léegi ak yow, laaj la lan moo ko fa jëlee, mais li ma lay laaj mooy dañ laa gëj a gis ci théâtre yi.
Xanaa koor gi seetaanu leen ko, toj naa ko waaju baax. Man farataay tax may génn, ku ma fay du ma dem jouer ji. Damaa dépassé fu may nekk figurant. Maa ngi ci série boo xam ne Nous dans nous la tudd, léegi mu daw 2STV la war a daw. Cheikh Sakho mooy producteur bi. Defoon na ko fi yaa 5 ans, demul, mu demaat ñëwaat def ko, nekk Espagne, woo ma ni ma lii may def dama la ciy boole, duma la ci mës a génne. Ay kàngam rek la ci dajale. Keroog lañ ko doon tourné Mbuur.
Nga ne yow doo liggéey te duñ la fay.
Waaw, du ma liggéey te du ma fay. Sénégalais danoo fay. Interview bi ngeen di ma defal du sama image ay dem, da ngeen maa fay ñaari salaamaaleykum. Sénégal dafa bëgg lu yomb de. Bu doon Europe xaalis bu bari laay yor. Gisuma nag benn producteur bu ma woo, ku ma woo daal ma joué la.
Li nga jot a joué mu ngi lay fay, yaa ngi
Maa ngi ma fay, fayun ma lu ko jar nag. Kenn dama bu ma fayoon lu ko jar du ma gaare oto. Sonn naa ci taxi lu yaas ak may bëgg a rey benn chambre salle ak du ma salle de bain. Tey ma waroon a am ci appartement yi meublé ba mu baax, gaare sama oto. Ah, te loolu mënoon naa koo am ci aar bi, mais Yàlla mooy maye. Mais xoolal li ma Yàlla defal, mayu may million, mais buñ génnoon taxaw fii, oto yeeg yëpp gaare, léegi ma ba circulation bi léegi ma bloqué ko, oto yee taxaw ñëpp daanu ci sama kaw.
Waa Marodi ak ñoom Even, waa Even.
Waa Even Pro mas naa taseeg seen produit, seen boss bi, mu kaf ak man, saafonteeg man, jël sama numéro. Buñ ma soxlaa, buñ ma woowee itam ma dem. Ku ma ci soxla daal, boo ma woowee ma dem, signanteeg man contrat ma dem. Man naa li may def te barke maam Cheikh Rafal saabu du fóot boppam. Fun ma këppe caméra ne ma action, naturellement laa koy def. Day mel ni li may def c'est naturel. Li may def mën naa ko. Su ma joué baax na, bu ma joué wut baax na, aar baag may fay. Su ma génnee fii léegi dugg ci fu nuy jaaye plaqué, su ma fa jëndee benn jaaru laa fay jënd, li ci des lépp dan ma koy may. Su ma duggee ci fuy jaay tissu, la même chose. Su ma duggee ci léeg-léeg damay dugg ci taxi sax, borom taxi bi dama meer yàgg nga maa bégal. Ci mbedd mi laay fori sama wërsëg. Mën naa génn taxaw fii léegi nit may ma 50 000 ndax bëgg goo ma bëgg. Sant Yàlla. Yàlla nag mooy maye. Bu la mayut nag te nga di ko ñaan saa su ne te mayu la, ah, xëy na am na lu mu la dencal bu dul fii rek di fii.
Macha Allah, Sen TV dañ la fa daan gis ngay def émission ak Père Ngone ak ñeneen ak ñeneen, ñu jékki-jékki gisatuñ la fa. Lan mooy problème bi?
Sen TV sama kër la, barke Serigne Bamba. Sofia daf ma ko yàgg wax ni ma sama gisatul ma fa, mais garaawul, gisatul ma fa, damaa nekkul ci ay problème. Père Mbaye Ngoné ma wax lu ma naqari, ma jóge fa. Boo bëggee dégg dëgg, wax ju ma wax ji ma wax daf maa déranger. Sama baay taalibe seex la, kenn du ma dépassé bay jaati sama papa. Lu ma nit wax nag mën naa koo supporter. Père Mbaye Ngoné toujours ma wax leen ko la ma wax ma naqari, mais jotewuma ak moom dara. Naqari na ma, faj naa ko, jeex na, waaw.
Mais loolu est-ce que jaroon na nga bàyyi ba delloowaatoo?
Lu ma fay demee dan maa fay, dama fa am salaire. Soo xëyee suba solol sa bopp, demal sa bopp, toog wax ba sa ñeex sa fu yàpp, ñu wax loolu la naqari, doo toog.
Kon yow bi nga fay émission yëpp kenn fayu la?
Kenn fayu ma dërëm, waaye nag Sofia daanaa lekk ci wërsëgam.
Kenn fayu la. Père Mangone lu mu la wax, est-ce que mën ngañ koo wax?
Père Mbaye Ngoné li ma wax non jarut ma ciy jaaraat, barke Serigne Touba, ndax wax ju ñaaw kenn du ko fàttaliku.
Barke Serigne Touba kenn du ko.
Moom est-ce que jéggalu na la? Est-ce que woo na la jéggalu la?
Man mujj gi ni ngi doon waxtaan ak yooyu yëpp maak moom. Père May Ngoone sama géeru juddu la. Waa kër yëlli manel Koddu ngoy la. Yàgg na man aw ma xol.
War nga mën a dellu wala ñàkk fay bee tax dematoo?
Non, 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 du ñàkk fay bi sax, ndax yàgg naa fa, ñaata at def naa ko fa di dem te kenn fayu ma, te maa ngi dem. Dërëm bi boolewu maa kenn. Damaa judd ci alal maa fii. Aman Njaay Sàmb mooy sama papa, moo way ñaani bañ naa. Moo nekk tey hymne de la paix. Nous nous disons Ngoné Latyr boobu ngay dégg. Duma doomu baadoo la, barke Sëriñ Bamba. Dama naan je suis né riche, j'ai vieilli pauvre. Te pauvre ma, maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi. Feebaruma, macha Allah, Yàlla ak may teral. Ku ma gis bëgg ma, aw ma problème, alal yóbbu ma fenn, dama cee juddu. Takk naa jamaa, takk naa or, sama baay président africain yi ko daan teral. Te benn doom laay, fille unique de père et de mère, enfant gâté. Sama yaay dee 1963, sama maam di diriyankeb gaw la boo xam ne teg ma fii ak samay tànta. Sama yaay bi muy dee boyetu or la ma bàyyee. Namu ma dara. Boo demee nag bu gisatoo kenn da ngay wéet. Looloo ma dal. May sant Yàlla nag, la tête haute laay doxe. Mbaxar yëppuwuma kenn, tooñu ma kenn. Ku ma ne may ma, da ngay sama doom joo xam ne dama koo séq ak yow. Am na côté boo ma lay jàppale, am na côté boo may jàppale, laa ko séq ak yow. Te du ku nekk laay ñaan, doo ma gis ci xew yi may tere na bala may taxawaalu. Waaw. Benn ngi nii fi ngeen ma fekk. Barki dem fii laa ñëw fekk fi ay xar ay kiyam. Ma woo ko téléphone ne ko asu 4000 laa soxla, mu ne ma demal place ba. Ma dem place bi, nu jox ma 4000 ba pare, ma jël saabu, jël diw, jël lu ma neex. Sama coiffeuse ma nga fees dell te asoo ma ko jox. Fii laa ko fekk mu teg wala su gere faa sama këppoo dem. Muy wax ma nag ma yokk ba yëg ko. Musuta taxaw ne ma fay ma wala jox ma. Waaw, kon nag maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi.
Sophie mi nga xamante ne sa doom la, gis nañ ko mu jóge TFM kii Sen TV. Lan moo ko fa jëlee?
Laa ilaha illallah, loolu nag maa fii barke maam Cheikh Rafal, munu ma la cee wax dara dara. Maa ngi koy door a dégg sax, billaahi wallaahi taalaahi.
Xamoo ne jóge na fa?
Ak sama bakkanu ñaari doom yi maa ngi koy door a dégg. Man batalo Joola suux na ba am at ma door koo yëg. Te maa ngi Sénégal. Samay vibes moo ma ëpp doole. Xam nga war a faj, war a am li nga bëgg a am, te amoo lépp loo xam ne nii soxla nga ko. Da ngay taaba taaba di xëy di daw suba ba ngoon jot, waroon a toog noppalu rek doy na. Musuma xam ne jóge na fa, billaay wallaay.
Looy tàggatu?
Déggoo ma ne la batalo Joola suux na ba am un an. Maa dem ci benn kër toog fa. Nuy jooy batalo Joola, may def ratatatatat di leen ne damaa mas a neex. Kooku ne ma ay waay yow bonoo de, sa xol bi ni mu rafete, tey la anniversaire u batalo Joola. Ma ne ko luy sama yoon ci anniversaire boobu? Ñu ne ma batalo Joola suux, sénégalais yu bari dee ci. Ma ne leen nga ne nu woon ma ko, ci laa ko yëge. J'ai d'autres chats à fouetter. Barke Serigne Bamba, dinaa lakk ñu bari. Man barke maam Cheikh Rafal dinaa lakk ñu bari. Te ah, Yàlla rek a xam de, waaye gëw ma de mu dugal ma ci xuyum xuyum ga. Dina ma ñamal tuuti ca péex ma, ndax def naa lu baax, yor naa xol bu set, tooñu ma mindaa fun, foo ma fekk maa ngi ci solitude. Man rek maay nekk, man kese maay nekk. Ñaara may fréquenté, te samay doom lan sax maa leen di woon ne leen kaay leen toog nu waxtaan wala dara.
Est-ce que actuellement yaa ngi en couple wala nekk en couple?
Non.
Non, xam nga wërsëg mën na ñëw à tout moment.
Ma ne la
Xam nga Actubuzz, dama lay wax, Actubuzz ñëpp a koy seetaan. Yaa ngi dégg, site bu mag la. Mën nga fi jaaree wax sa doléance léegi léegi, benn sugu dadi ñëw. Mën na nekk ndax dangaa jongo ma. Yaa ngi en couple wala nekk en couple, loolu kay yomb na.
Lu tax nit ki dem ba am 60 ans dem retraite, service ba ngay liggéeyee ñu di la fay pension. Man instant bi pension laay xaar ñu di ma ko fay, waaye pas naan damay sëy damay bëggante. Man bañ xol bi nit ñi di bëggee moom laa amut. Te aw ma jotuk di sëyal kenn, man maa ay saman. Waaw, vraiment su ma meloon ni uru ay ni itam màggatuma sax mi suudi teraanga, parce que kenn munta boole mbappat ak bëre, benn nga ciy def.
Tey benn waay bu ñëwoon yor mën laa yor, xanaa di nga nangu nekk ak moom?
Bu yoree ay milliards baax na, doy na sëkk.
Buggoo góor yi daal, waxoo si dara.
Doy na mi suudi teraanga. Ba ma amee 35 ans laa leen woyofal teg leen. Yàgg na. Yàgg na. 35 ans. Li may tàggatoo koy xanaa rek di wax sénégalais yi nanu maandu ci bagage yi jàmbur. Nanu maandu. Ragal jot na. Dee gi bari na, xale yi ji góor yi, sën yi ak jigéen ñi ku ne. Ay waay waay, dee gi bari na. Te nit ñi feebaratunu. Coon waxoon na ko de, yaa booy bee fi des te ku giiroo di nga fot ndax yaxi kese la. Nan maandu ci bagage yi jàmbur, bàyyi yàqante bi, bàyyi wax nit lu bon. Nit ki li mu am nga yéene ko ko, Yàllaa ko ko jox. Man tey su ma àndoon ak yow, wóor na jëmmi Serigne Touba, yoruma ñaari salaamaaleykum. Nit may la 1 million, dama ciy kontaan te du ma sax sax xool. Man nga ma ciy sédd sax, ma ne la baax na, doy na. Nit da ngay maandu, danoo maandu wut. Man daf am na ñoo xam ne nii dañ may gis di ma ragal. Man am naa fans yoo xam ne danoo dem ci ñoom naan leen ay ki ngeen bëgg nii muy ñëw ci seen kër gi, ay nii nangam ak nangam. Ñaata at man ak ñoom ñoo dem ba répété waat ma ko. Ma ne leen siraat rek. Te nag kaay ma wax la ci benn affaire, jullit laa, taalibeb Sëriñ Tuubaa laa, mën naa jéggale, mais wax ju ñaaw, barke maam Cheikh Rafal, siraat laa koy layoog yow. Duma la ko baal parce que wax ju ñaaw mu da lay roose mu nekk sànkar. Nga xëy dee ñu ne daa cancer, fekk da laa rosé, teg la sànkar, teg la lu métti sa xol comme guro ko yàqu. Noonu la mel. Nan maandu ci bagage si jàmbur. Te maa ngi conseillé, nee naa leen ku mën a jàppale nit nga jàppale ko. Soo ko munta jàppale wut, bàyyi ko mu dem. Bàyyi ay 3000 nekk 2000 yi nuy may nit ñi te yor alal. Koo mën a dimbali ko. Boo demee armeel Yoff, dan naan kii de kii fi tëdd. Ndeysaan benn kii la, benn kii la woon allié na, ndeysaan xel mi daa wàññeeku woon, moo tëdd fii. Nga gëstu ne ay yow kii milliardaire la moo fi tëdd. Même kii bi la, même bâtiment bi la. Amul R plus, amul dan koo marbre an dafa am piscine, amul, non non. Fii la yem. Adduna la yem. Bànneex àdduna la yem. Bànneex yi ñuy dund àdduna la yem. Bànneex yi ko gën a neex a nga aljana duñ ko sàkku. Waaye koo gis yàqu ko, koo bëgg a wax wax ko lu bon, soo ko mënta jot yóbbu ko ci xalima. Man moom damaa ngas ba ngàccet ay picc safatuma tul fetal tul jaasi uppa jam. Lu ma waay wax lu ne bu ma ko déggee dinaa ko defante yow. Ma xamee seen kër nag dinaa fa def descente wàcc fa, ndax siquma ko yow, xaw ma la, xamoo ma.
Léegi boo déggee ku la waxal da ngay woo waa Actubuzz, dañ la koy may.
Yéen ngeen war maa jox xaalis bi weex tàll, joxu leen ma ko yéen waa.
Woo ma yow, Actubuzz dañuy ñëw.
Actubuzz day dégg naa nag site bu mag ngeen. Yal na leen Yàlla
Moo tax mu bëggoon waxee fii sa doléance.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Marème Faye Sall nag bu ma ko gisaatoon dina baax lool bala moo replier.
Dame balaa mu balaa
Barke Serigne Touba. Ay waay, bu ma mënoon a gis première dame.
Première dame rek nga bëgg a gis.
Barke maam Cheikh Rafal, ma gisoon Marème Faye. Kaay nag ma wax la benn affaire. Ku yabu mere ma. Barke Serigne Bamba. Nit ku nekk am nga lu tax pourquoi Sénégal boo ne kii laa bëgg ñu ne lu tax nga koy bëgg. Mais man Macky Sall dama koo bëgg, barke Serigne Touba bëgg Marème. Marème damaa woo ba pale mu teral ma. Man daaro Alioune Mbaye, laaj ko Alioune Mbaye. Alioune Mbaye mi ma booleeg yow, laaj ko ko. Dama leen a bëgg. Premier ministre bi ki nga xam ne du tàqalikoog moom, sama sœur la, muy Khadija Bousso. Sama sœur la, papaam la woon ak samay waajur ca Mbàkke Bawal. Keroog ma ko gisee ci màggal gi kër minicar, may di ko nuyu de passage, minicar mu Amadou Ba ak Mara Ndindi mu Macky Sall. Maa ngi leen di nuyu di leen ziare. Maa ngi war a dem Ndindi sax ci ceetu Mara gi waa APR dañuy ceetal le 11 ba le 12 ba le 13 nu rëtëbal. Loolu rek laa bëgg. Ku may won Marème Faye Sall, Marème boo ma déggee woolu ma. Bilaay soxla naa la fay biram penda Waagaan. Lu ne def nga ko fi ci lu baax. Yaa ngi dimbale doomu aadama yi. Ku feebar nga faj. Ku ne jaar na fi waaye li nga def, première dame bu ne aw na fi waaye li nga def kenn defagu ko. Sama waa ji kenn du yow. Macky Sall di courage.